Alhamdulilah, tey ñi seet si benn muxaddam si sëriñ bi, ñu koy wax Baye Mansour Sy, Baye Mansour Diop. Ñi fas yéene ko laaj ana lan la xam si sëriñ bi muy Mawlana Cheikh Baye Demba Sy. Balaa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk taalibe yi. Kon bisimilah Baye Mansour, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk taalibe yi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare mbokk taalibe yëpp, di wàcce ku ne sa wàccuwaay, di tàmbale nuyoo bi di suñ sëriñ muy Cheikh Mawlana Baye Demba Sy, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla barkel liggéeyam, barkel yëngatoom te barkel dalam ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulilah. Kon ginnaaw ba mu nuyoo, ñu fas yéene ñëw laaj ko, dugg ci laaj yi, di ko laaj ana la xam si sëriñ bi mi Mawlana Cheikh Baye Demba Sy.
Waa alhamdulilah, sëriñ bi wax ci moom yomb na, jafe na, ndax neex naa xam, naqari naa xam, neex naa àndal, naqari naa àndal. Ndax lu tax? Dafa nekk koo xam ne ku oyof la, ne koo xam ne ku laabir la, ne koo xam ne ku baax la. Ndax lu Baay doon wax ci Ruhul Adab ne su ngeen di tànn sëriñ, tànn leen sëriñ boo xam ne goreel na mboolem fànn xam-xam, mboole ci it mu ne sëriñ boo xam ne ku laabir la, ku màndu la, ku tabe la, te it koo xam ne ku mun a joxe xam-xam la. Waaw, luñ mun wax ci sëriñ bi, ku baax la. Ndax lu tax ma wax loolu? Ginnaaw bu mu jàngee ba goreel mboolem fànn xam-xam yi, mënoon na wax ne ci askan laa bokk, ci famille boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, ndax soo ne si rek jeexal na wax, mais doylowul askan, ndax dafa xam ne nit ki liggéey rek maanaam moom mooy jëriñ. Mu ne koo xam ne su ko neexoon mu toog, mais mi ne man du ma dundee ñaq taalibe, damay liggéey. Ndax mi ngi taxaw ci njàngaleeg Baay, lu Baay waxoon ne maanaam Médina maa ngi ko sampee ci ñeent keno yi: jàng, jàngale, jaamu Yàlla, liggéey. Mu ne sëriñ boo xam ne tey dafa taxawee ci turi yonent yi nga xam ne ñu ngi wax Mouhamadou Lamine, mooy ku ñu wóolu te ñépp xam nañ liggéeyam, dañu yëkkati alal di ko dénk, te alal jooju ni nga ko dénkee soo soxlaa ñëw fekkaat ko ci moom. Te mënoon na wax ne maa ngi ak ay taalibe yoo xam ne ñi ay intellectuel lañ, ñi ay cadre lañ, ñi leneen ak leneen lañ, su ma neexoon ma toog du ma def dara, taalibe yoral ma lépp, waaye defu ko. Day xëy dem daan dooleem, xëy kër kër yi, ndax mi ngi wax, mi ngi taxaw ci lu yonante jàngale woon rek ne maanaam ku gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne doyloo na lu ko Yàlla wërsëgale. Kon day dem xëy liggéey, ñaq, daan dooleem, dundee loo xam ne lu leew la, ndax mi ngi taxaw di sukkandiku ci lox lu lax dari waxoon rek ne bu lekk alali jàmbur ci lu dul ci tey bakkanam. Waaw, te soo xoolee rek ci misaal melokaanam, nu Baay doon dundee rek lay dundee, nu Mayra Fall doon dundee rek lay dundee, ñu mag ñooñu doon yar rek ci noonu lay yaree, te ci tànk mag ñi ci la topp, muy alxuraan, kitaab ak sunna. Bàyyi seen bu toog na seedeel ko ne ko ne yow rek laa gis ci muqaddam boo xam ne ci ni nga yare néew na ku ko yaree ci pays bi, ndax ñoo xam ne fu ñu gis njaboot ak Mayra Fall rek wàcc, du keneen, ci sa njaboot rek laa ko gis. Te moom it mu ne sëriñ boo xam ne wax dëgg Yàlla bu baax la, ndax daf ñuy dénk liggéey leen, jaamu leen Yàlla, fonk leen seen waajur. Ndax nee na lii may wax ku ko xeeb demal feneen ba xam ndax di nga gis lu ko ëpp. Ndax Baye dafa wax ne su ma rusloon yonent ma soppi ponk diine islam, ndax dañ ne ponk diine islam juróom la, Baye ne déedéet, juróom benn la, ndax ba ca njëkk mooy liggéey. Parce que soo liggéeyul rek ponk ya ca des doo mun a matal dara. Kon moom mu taxaw sukkandiku di liggéey, di daan dooleem, di ñaq, di jëriñu. Te su ko defoon mënoon na toog. Man mi di wax ak yow, man la njëkk a yar ci taalibe. Dem naa jàng naa université ba am naa suma ijaasa bac plus 6 ans, nga xam ne DEA tey mun naa wax ne benn diplôme rek moo ma dese, muy doctorat, nga xam ne diplôme fa la jeexee. Te am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yar na leen ci ñoo xam ne ñuy cadre di liggéey. Tey su ko neexoon rek mu toog doy loolu, waaye defu ko. Luñ mën wax daal, sëriñ bi daal nañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, waaw, te Yàlla barkeel yëngatoom, te Yàlla barkeel dalam. Yarekat la, yarekat la, nu koy tubaab bi di waxee ne pédagogue la, parce que xam nga nit ki mun nga xam te li nga xam pour nga xamle ko day jafe, waaye Yàlla dafa def mu yéwén ci xam-xam, xam nan la ñuy defaree nit. Loolu la ñuy wax ne góorgóorlu leen ba nite. Lu ñu papa di doon wax rek, bu leen nekk dof te bu leen nangu ñu def leen dof. Kon moom taalibe bu mu yor day fexe ba nga nite. Nite nag moo nekk lan? Nga xam say responsabilité, xam lu la tax a jóg ci société bi, parce que looloo ko tax a jóg. Parce que tey jii mun naa wax ci misaal rek, da lay wax ne bala nga maa jox, joxal say waajur ba pare.
Defaral say waajur, loo dese nag, ah, mun nga ma koo jox. Kon xam nga kon kooku gore na, bokkul ak sëriñ si nga xam ne dañuy noot taalibe yi ba nga xam ne taalibe yi lu ñu am rek yëkkati jox seen sëriñ. Bokkul ci sëriñ si nga xam ne dañuy taxaw wax ne sëriñ moo gën waajur. Déedéet, moom danañ ne tànka amoo barkeeg waajur munoo am barkeeg sëriñ. Ndax Cheikh Tidiane sax loolu la ñu jàngal, ne kenn du am wilaayatu te kenn du am cër ci Yàlla te amoo sa ngërmande ak waajur. Moo tax moom it daf ñuy tàggat ci ñu gëm, fonk suñu waajur, bëgg suñuy waajur, ndax lépp lu ñu mun a am rek ci suñu waajur lañ ko mun a amee balaa sëriñ bi di mottali di def muy def ci ñun. Kon gàcce ngaalaama, wax dëgg Yàlla, yar gu muy yar nee naa jafe na ci xaalam bi nga gis ki nga xam ne mel na ni moom di yaree nii. Duut nag lu nekk lu mu nekk suma sëriñ a tax, déedéet, waaye Yàlla dafa def mu nekk yarekat, yarekat boo xam ne jafe na ci jamono nga gis ko ci jamono ji, ndax nit ñi au lieu que ñu dundal faydu dañ koy dundee, mais moom bokkul ci ñooñ, dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy dundal faydu.
Macha Allah, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk muxaddam boo xam ne nii muxaddam bu oyof la, te lépp loo xam ne nii taalibe wala sëriñ mu ngi koy làmboo rek, moom Baye Mansour mi làmboo na ko. Di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fan yi ak wér bi, may ko wér gu yaram. Kon dégg ngeen li nga xam ne nii moom la wax ci sëriñ bi. Kon wax na la ne na sëriñ bi léppam, waxam yépp Yàlla la ak yonent la. Demal jaamu Yàlla la lay wax, toppal su ñaari waajur. Beneen bi dañ koy laaj ci gàttal, moom ban année la dugg ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass? Ban année la dugg ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass?
Waaw, alhamdulilah, ñun ñu ngi soobu ci 1999, jeexital 99 dugg 2000. Moo ne Mouhamad Nazir bu mu génnee àdduna ba Pape Diouf woykat bi doon woy loolu, loolu bokk na ci lu ñu jës bu. Waaye boobu fekk sëriñ bi tukki na ñëw nekk ci làqatoom, nekk betuwaar, ne fa ak ñoom Baye Alaaj Mara, ñoom Ousmane Diouf, mu nekk fa ak ñooñu, ne fa suñ defee daayira association taalibe Baay yu newoon Ndaara Ndangaan, moom lañ doon jox, moo doon def waxtaan yi. Yàlla def am benn mbokk taalibe buñ naan Maas Jong, nekkoon koo xam ne ku bëggoon Yàlla, moom moo doon jaxasoog sëriñ bi, ñun ñu doon toog ak moom. Alam nag moom moo ñu lakk maag Seydina Aliou Ndour, Baye Aliou Ndour, dañ doon toog di jaxasoog moom. Ñu dem ba xaal bi lakk ñu, ci la dem présenté ñu sëriñ bi, ñu ne ko dañ bëgg a jël wirdu soobu àgg ci Yàlla. Ñëw nañ, daanaka sëriñ bi jox na ma weer lanzim, ci laa ne ci lanzim bi, lanzim lanzim, ba mu gis ne dëggu naa, parce que jafe na ci jamono, nit ñi dañ bëgg taalibe, da ngay ñëw rek ne dama bëgg a tarbiya rek, ñu yëkkati sóob la te xooluñ, testé la, xool sa bëgg yow fu mu tollam déet. Mais ñëw naa weer mu testé ma, jox ma lanzim, su ma ñëwee rek mu di ma dàq, di ma dàq. Bu mu demee nag ba nga xam ne ñor na, ci la ma sóob, ma àgg ci Yàlla. Ma àggee nag ci Yàlla nag, man après Aliou Ndour moo ci topp suma ginnaaw, ñëw bàyyi ñu dem, yëf yi di toftalu, di toftalu, toftalu ba mbir mi daal noonu la tàmbalee. Ñu fekkoon fa Ousmane Diouf, moom it mu nekkoon suñ magum taalibe, sëriñ bi boole woon ñoom moom.
Alhamdulilah. Kon di la wax ne ana lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ngir ñu abonné ci site bi, ak lan ngay wax ci site bi muy BDS TV?
Ah, macha Allah, di ñaan rek ne yal na Yàlla barkeel mbir mi, parce que mbir moo gis day baax am lu koy feeñal, am lu koy fësal, ndax tey jamono dafa fasante ko. Am na ay mbokk taalibe yoo xam ne ñu ngi nekk ba bitim réew, doon jëflanteeg ñun, doon nekk ci adara bi. Kon yii su amee dinañ xam information yi, nañ ci mun a jot kër gi la ca nekk it nañ ko mun a xam. Kon li day nekk loo xam ne luy dimbale la, ndax mbir la boo xam ne ñu munta jotal ñu jotal leen. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel seen yëngatu te barkeel seen dal. Li Yàlla dem ba may leen télévision boo xam ne dangeen koy tuddee Baye Demba, télévision boo xam ne day yëngu ci wàllu faydu. Te incha Allah yaakaar nañ ne Yàlla na ko def, parce que gis nañ seen bëgg te gis nañ seen pas-pas ak seen yitte bi ngeen xam ne am ngeen ko.
Amiin.